Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñu jotaay bi nga xam ne moom mooy jàngat lenn si dund suñu Aïcha radiallahu anha wa ardaha. Démb ñu toll woon si tomb boo xam ne dafay leeral ne suñu Aïcha kat radiallahu anha, maanaam fiiraangeem dafa nekk loo xam ne lu fes la si dundam radiallahu anha wa ardaha. Ñu ne itam fiiraange mënta ñàkk, waaye fexeel baragal Yàlla si sa fiiraange, maanaam bul fiiree sa wujju ba nga xam ne danga koy seedal lu bon wala nga yàq deram. Bul fiiree sa jëkkër ba nga xam ne maanaam di nga fexe ba nga xam ne du jox kenn ak kam ku dul yow wala yu mel noonu. Loolu nekk na loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag tey si kattanu Yàlla subhaanahu wa taala dañuy indi rek lenn si ay misaal yu wane ne suñu Aïcha kat radiyallahu anha dafa bokkoon si jigéen ñi nga xam ne dañaa fiir. Xadis bi ñuy indi nii, imam Nasaa'i ak imam Ahmad solo nañ ko, imam Albani wéral na ko. Suñu Aïcha radiyallahu anha dafay nettali mu ne benn bis kat dama tëdd bis bi nga xam ne yém sax dafa ayewoon ci man. Léegi man yém sax dafa ñëw fekk ma tëdd, moom tam ma ubbi nank bunt bi nank, mu dugg, mu tëdd tuuti rek mu jóg nank, sol ay dallam nank génn. Moom dafa jàpp ne nelaw naa te fekk nelawaguma. Kon nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa. Léegi bu mu génnee rek ma jàpp ne dafay dem si ay soxnaam. Xoolal ma fiiraange boobu rek. Léegi nag bu loolu amee man tamit ma muuru, ma topp ko, ma dem topp ko. Ndekete moom moo ngi dem ci armeel ya Baqiya. Ma gis ko muy ñaan ñaan yooyu gudd. Après muy del muy ñibbisi nag. Après bu muy ñibbisi rek man tamit ma wane ginnaaw tàmbale di gaawantu. Ma gis ko muy dox, man tam may dox, mu gaawantu, ma gën a gaawantu balaa may dab rek. Ma gaawantu rek ma dugg ci sama biir néeg, nekk di nooy nooy yu métti ndax samay gaawantu, sama waaxu yu métti. Dama dugg tëdd rek mu egsi moom itam. Mu ne ko: yow Aïcha, yow lu xew? Sa nooy yi moom kawe nañ di. Mu ne ma ne ko du dara. Yim sax ne ko dinga ma ko wax wala Yàlla wax ma lam moo xew. Moo tax saxaaba yi seen biir xawoon doy waar, ñoom amuñu lu ñuy nobb lu dul Yàlla subhaanahu wa taala daf koy feeñal yonentam bi saa salaam. Moo tax ñu nekkoon ñoo xam ne seen dund misaal la, ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala du bàyyi dara. Il faut mu joxe mbir yépp ay atteem ngir mu nekkal ñu loo xam ne ñun ñi ñëw seen ginnaaw dafay nekk suñu delluwaay. Moo tax yéen sax ne ko dinga ma ko wax wala Yàlla wax ma ko. Léegi suñu Aïcha ne ah yéen sax nangam ak nangam moo am, man maa jàppoon ne dangaa demoon si say soxna bàyyi ma fi. Après yéen sax bu ma xee ko tenk loxoom, mu ne ko ndax dangaa jàpp ne Yàlla ak yonentam dañ lay wor. Borom xam wax ci loolu ñu ne li tax yém sax bu ma xee ko tenk loxoom muy ngir yar ko, ndax fiiraange bi nga xam ne dakaa yóbbee ñaaw njort. Kon nga gis ne maanaam ñoom dañuy juum, saxaaba yi ak lu ñuy baax dañuy juum, suñu yaay ak lu ñuy baax dañuy juum. Kon juumte mënta ñàkk si nit, maanaam ñaaw njort boobu moo tax yim sax yar ko ci loolu, rectifier ko ci loolu itam, ndaxte moom maanaam du ñaaw njort en tant que ñaaw njort, mais fiiraange bi moom moo ko yóbbee. Léegi mu ne man de dama tëdd rek Jibril ñëw wax ak man kaddu goo xam ne doo ko dégg, mu digal ma ma dem si armeel yi, ma ñaanal ñi fa nekk, Dugul moom Jibril dugul, ndaxte maanaam àndoo ak say muuraay, maanaam muur woo da nga simmeeku, loolu moo tax ma génn. Léegi nag suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ci muusam ak xelam mu ñëw, wala mu nekk fii di taw yi di xëcc ak yu mel noonu, di dugg si yeneen détail, di yaatal problème bi wala yu mel noonu, déedéet, dafa ñëw indi ndox sotti ci xalu safara bi balaa muy tàkk. Maanaam loolu nekk xel ak xalaat, waaye itam mu profité ci loolu jàng si xam-xam. Wala mu naan ay ah yooyu sax yooyu daal danga ma waroon def nangam ak nangam, danga ma war a wax lii, danga ma genre yooyu noonu. Déedéet, dugal si yooyu, dugal si détail yooyu. Maanaam xam nga am na ay soxna yoo xam ne moom dañoo xaw a dese muus seen mbir yi, maanaam mën nañoo taal problème te fekk ñoom ñoo ko taalal seen bopp, léegi nag ñoom ñoo si gën a loru après. Déedéet, suñu yaay melu leen noonu. Maanaam bi nga xamee ne loolu xaw na daal am benn yëngu-yëngu si diggante mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbir la moo xam ne maanaam wàcc na si yoon, donte moom du loolu la si jublu woon, fiiraange moo ko yóbbee. Déedéet, dafa ñëw indi nag ndox sotti si xalu safara bi balaa muy tàkk. Moo tax mu ne maanaam mu toxu bàyyi waxtaan boobu yépp, mu ne yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, léegi nag comme man su ma demoon ngir ziyaara ji bàmmeel, lan laa war a ñaan? Gis nga moom génn si problème bi complètement, génn na foofu. Léegi moom soppi na waxtaan bi, te yéen saa itam fekki ko si loolu. Moo tax góor itam warul nekk koo xam ne ku bari ay problème la, maanaam war ngaa gën a woyof, war ngaa gën a nangu. Yéen ñooy boole si ñi nga xam ne dañuy woyof waaye itam dañuy nangu. Moo tax sax itam fekki ko si loolu, mu ne soo demee ngir ziyaare bàmmeel, soo demee ngir ziyaare armeel yi, na nga wax nangam ak nangam. Mu jox ko ñaan bi nga xam ne moom la ñuy wax, te ñaan boobu taxuñoo jóg si suñu jotaay bi. Kon loolu jàngal la fiiraangeem, won na ne kat suñu Aïcha jàmbaar la lool, waaye nit la, day juum, day wàcc yoon, maanaam nit la comme ñëpp. Kon maanaam njàmbaarteem warul la te, ndaxte nit la comme yow, day juum comme yow, maanaam am na ay manqué manqué comme yow. Radiyallahu anha wa ardaha. Loolu moom mooy xew-xew bu njëkk bi nga xam ne maanaam luy wane fiiraange suñu yaay Aïcha la radiyallahu anha. Am beneen boo xam ne itam suñu yaay Ummu Salama moom moo koy nettali, mu ne man de benn bis indil na yéen saa salaam lekk, te fekk yéen saa salaam dafa nekk ak ay saxaabaam, xam naa si këru suñu yaay Aïcha la ko indi. Léegi nag bu mu ko indee si kër suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, maanaam moom da kaa yóbbante. Léegi suñu yaay Aïcha lu mu def, te fekk yéen saa moo ngi toog, saxaaba yi ñoo ngi toog, dafa jël xeer toj bool bi, boolu lekk bi, ndax fiiraange. Loolu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu doy waar la. Waaye li nga xam ne moom yéem na ma, waaye yéem na ku dul man, mooy taxawaayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xalaatal nga am ay gan, sa ñaareel togg indil la, te yaa ngi ci sa kër aawo. Léegi sa aawo nag muur ba mu jekk nag, nga xam ne benn góor di ko gis, mu ñëw tuur lekk bi, looy wax? Ban taxawaay ngay am? Loolu day moom dëgg-dëgg xam naa ne moom dama ragal ne mënaguma am jikko bi nga xam ne moom lañ soxla ci place boobu. Te yéen sax moom mi nga xam ne moom la ñuy roy, moom day lu mu def mooy dajalewaat lekk mi nank, nekk fii di yuuxu wala di dóore wala di fase. Dafa xam jigéen ak manqué manqué rek, mu dajale lekk bi nank, mu wax saxaaba yi lekk leen, say yaay moo fiir, maanaam lii fiiraange sa yaay kese la, du dara, lekk leen. Léegi bool bi nga xam ne suñu yaay Aïcha dakaa toj, dakaa delloo kan suñu yaay Aïcha.
Bool bi yaa ko toj, yaa koy moom. Mu jël bool boo xam ne tojul, mu yónnee ko kan? Suñu yaay Umu Salama radiyallahu anha. Loolu nekk loo xam ne lu rëy la, nga xam ci fiiraange jigéen ñi, waaye nag rawatina arab yi, rawatina arab yi. Ñoom seen fiiraange dafa nekk loo xam ne lu fes la, lu feeñ la, lu ñu xam la ba tey jii. Wala sax ma ne la boo watul tey jii moo gën a tar, ndaxte tey jii daanaka, wala boog ñun suñu dëkk bi ñu nekk nii, daanaka doo gis góor goo xam ne dafa am ñaari soxna. Moo tax fiiraange bi dafay gën a tar par rapport ak su fekkente ne masalan dañoo nekk si dëkk boo xam ne dañ kaa miin. Waaye liñ ciy jàngee loo xam ne lu sew la te am solo te jar a bàyyi xel, mooy ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha du moom kese moom mooy fiir, mais kon ke moom la ñuy jàng, maanaam dundam moom moo tax lu mu def nii nekkul masalan en tant que rek maanaam yëfu maa tey, maanaam defu ko ngir yëfu maa tey. Xam nga def ngir yëfu maa tey ak def ngir fiiraange boo sentir ci sa xol dafa wuute. Ndaxte ñoom maanaam suñu Aïcha ak ku dul moom sañu ñoo def ci kanam yi sax yëfu maa tey, déedéet, loolu sañuñu ko, dañ kaa jox respect boo xam ne ëpp na foofu, sañuñu def loolu abadan. Kon maanaam loolu sentiment la, maanaam mbir la moo xam ne daf koy sentir ci xolam, mais nekkul masalan comme mer naa rek bàyyi ma jam ko paaka, mer naa rek bàyyi ma def nangam, déedéet. Maanaam sentiment la bu nekk ci seen xol, maanaam foofu la toll woon ci fiiraangeem, dafa fiir ba toll foofu. Ndaxte su fekkonte ne dafa defoo yëfu maa tey, kon boobaa yéen sax dina ko teg punition, dina ko jox dars. Waaye li tax mu bàyyi mu sedd, maanaam ndaxte lii nii sentiment la bu nekk ci suñu yaay Aïcha, nekkul lu muy xecc wala lu muy incarné wala bokk loo xam ne daf si boole beneen jikko bu ñaaw comme ni ñu waxee si jotaay bu njëkk bi, déedéet. Waaye lii nii sentiment la boo xam ne dafa nekk si moom. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Te ànd ak loolu maanaam kenn si soxnaam yi sañul taxaw di jéem a yàq diggante yéen sax ak ay soxnaam, mënul nekk loolu, xalaatuñ ko, wala mu leen di, wala mu koy njabar, wala muy yàq deram, wala yu mel noonu, loolu xalaatuñ ko, sañuñu ko sax, te meluñu noonu itam, meluñu noonu. Kon lii nii dafa nekk loo xam ne lu jar a jàngat la, maanaam fiiraange moom moo toll foofu. Te comme ni ma ko waxee, maanaam xeet yi dañaa rawante si wàllu fiiraange, xeet yi dañaa rawante si wàllu fiiraange, maanaam arab yi moom dañaa bokk si xeet yi nga xam ne dëgg-dëgg seen fiiraange dafa fees lool si góor ñi ak si jigéen ñi nag. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, lu jar a jàngat la. Ala kulli xaal, li si am solo moom mooy li si nit ki di jëlee, te moom mooy dars bi nga xam ne moom lañ njëkkee woon, moom mooy sa fiiraange na nga si ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Soo demee ba tooñ sax nag ngir fiiraange, waxuma ngir jikko joo xam ne danga kaa incarné si sa biir fiiraange, ndaxte jikko boo xam ne danga kaa incarné si sa biir fiiraange, loolu mu bakkaar la boo xam ne wuute na ak mer kese en tant que mer, wala fiir kese en tant que fiir. Waaye mbir la moo xam ne jikko ju ñaaw la joo xam ne dangaa mer mënoo, maanaam dangaa mer toppaale sa bakken, ndaxte bul imaginer benn yoon suñu yaay Aïcha sañ yàkkal yim sax en tant que ngir yàkkal ko, loolu sañu ko, wala mu def yëfu maa tey, non, loolu jikko sax jikko la joo xam ne jullit saa du ko def, waxatuma kenn si soxna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu nekk loo xam ne jar a bàyyi xel la. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp ak tawfiq. Incha Allah jotaay bii di ñëw ñu indi beneen tomb boo xam ne itam bu jar a jàngat la, jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.